Dafa am ay gan ñu fi ñëwoon ca ginnaaw seet si le maire Abdou Lahad Ka. Waxoon ne dañoo bëggoon a ñëw pour jàpp ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyub état civil Touba, ndax kenn ku ne xam ne état civil Touba soxla na ko. Biñ ñëwee itam wax ne ñoom it dañ fa woon a ñëw pour def numérisation registre yi. Le maire aussi jëloon ay engagement, wax la leen su ngeen ñëwee danaa leen dalal, danaa leen jox itam ay mettre ci ay de bonnes conditions yoo xam ne da ngeen fi mën a nekk def liggéey bi. Ñoom it ñëw nañ, waaye maire aussi engagement yi mu jëloon yëpp, macha Allah, def na ko, ndax dalal na leen, mi ngi leen mettre dans de bonnes conditions. Ñoom it wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, parce que ñi ngi ci liggéey bi, mu nekk liggéey bu am solo. Ñu bëgg a wax askan wi rek ne leen numérisation bokkut ak informatisation, ndax phase numérisation mooy dañoo bëgg registre yi nga xam ne moo nekk ci mairie bi yëpp ñu numériser ko. Loolu nag li muy signifier moo di suñ ko numériser ba pare, ñoom dafa am liggéey bu ci toppaat nag. Liggéey bu ci toppaat nag beneen équipe bi koy def, mais équipe boobu ñoom Dakar lañ koy defee. Mooy loolu moo tudd indexation. Suñ indexé nag mooy ñoom suñ numériser ba pare dañ koy jox ñoom ñu indexé ko. Indexé mooy dañ koy def lu mel ni livre, waaye nag ab livre la boo xam ne day nekk ci biir ordinateur bi. Nga xam ne tey Yàlla tere, bari na tey ay état civil yu bare bari yoo xam ne ñu ngi ci àdduna, dañoo dem mu yàgg ngelaw jaar fa wala ndox jaar fa wala ak lakk jaar fa, iyaazu billah. Loola su amee itam te fekk ñoom ñu def indexation bi ak numérisation bi, su boobaa ñun danañ ci sauver, ndax dañuy am kon ay livres yoo xam ne dootu mel nii, waaye ay livre la yoo xam ne ci biir ordinateur lay nekk. Nga xam ne saa yuñ su leen neexee ñoom mën nañ koo tiirewaat génneel ñu ko nañ ko soxla woon. Kon nit ñi rek ñu di leen laaj ñu patienté tuuti, ndax Touba dafa nekk wax dëgg Yàlla ab centre d'état civil bu mag a mag, parce que fii ne ñoo ngi wax ne li fi nekk ci lu ñu war a numériser rek, li ñu war a informatiser ëpp na 800 000. Kon ñoom ginnaaw le gouvernement Sénégal defoon na ay engagement à travers par exemple la direction de l'état civil, ñu di leen gërëm nag direction de l'état civil, parce que ñoom it wax dëgg Yàlla c'est un travail extraordinaire, parce que loolu mënut a ñàkk, parce que tant que am réew maîtriser wut état civil am, mënut a maîtriser daraam. Kon ñoom gouvernement bi aussi mi ngi dox jëm ci maîtriser état civil du Sénégal. Su ko xasee maîtriser nag lu bari day yomb, parce que Sénégal on nous parle presque de 17 millions d'habitants, mais man personnellement jàpp naa ne Sénégal ëpp na loolu. Waaye bis bu ñu demee ba nag numériser, indexer, informatiser état civil Sénégal, su boobaa dana gën a yomb. Su boobaa dana gën a yomb, ndax su boobaa ki juddu dañuy xam ne juddu na, ñu yokk ko. Iyaasu billah, ki fi jógee ñu xam ne jóge na fi, ki nga xam ne marié na ñu xam ko. Dana nu permettre vraiment ñu jekku ko, te dana permettre itam état Sénégal mu jekku état civil Sénégal. Donc ñoom daal la ñu waxoon def nañ ko, ñëw nañ. Te ñoom numérisation boobu lépp la ñu war a numériser, waaye nag am na benn numérisation bu fi jaaroon. Il faut ñu xool nag ñoom lañ numériser woon génne ko ci lii, waaye lépp la ñu war a numériser. Loolu nag Touba da koo soxla, ndax Touba xam nañ ne actuellement fii ñu toll tey, man ci 2022 bi signé naa benn acte boo xam ne 42 000 la. 42 000, 42 000 nag da ngay gis état civil yoo xam ne nii 10 ans yi mënuñu am 42 000, nga am ci benn at 42 000. Su ko Yàlla dogalee nag ñoom suñ demee ba nga xam ne nag dem nañ ñu ñoom it maire dana jënd benn machine boo xam ne numérisé lay doon. Nga xam ne machine boobu at mu jàll en 2023 su accès ñun dañ koy numériser, parce que machine bi ça ne coûte pas trop cher, 900 000 francs CFA lay jar. Dañ ko mën a jënd ñun di numériser suñu bopp, di indexer seen bopp. Su ko defee suñ demee ba nga xam ne nag informatisation bi complet na nag, ñu moo tax ñu woon nañu wër ci bureau yi ngeen gis ko. Dem nañ ci bureau inspecteur Fall, moom mooy ki nga xam ne mooy chef de service bi. Dem nañ fa, dem nañ gis ngeen. Mais comme dañoo waxoon nag askan wi ñoom bi ñu fi ñëwee war nañoo delluwaat ci waat askan wi, dem ne leen ñoom kat ñëw nañ, la ñu waxoon def nañ ko. Waxaat askan wi itam nag maire engagement bi mu jëloon itam respecté na ko, parce que dalal na leen, mi ngi leen di mettre dans de bonnes conditions, mais ñoom it ay jàmbaar lañ, ndax la ñu waxoon def nañ ko. Li ci des nag patience la, parce que numériser, indexé, informatisé. Suñ numériser ba pare nag ñoom am na benn équipe boo xam ne mooy indexé. Suñ indexé ba pare nag ci la ñuy informatiser. Kon nit ñi avec peu de patience rek lépp dana jàll. Waaye li am solo daal mooy suñ demoon ba Yàlla dogal registre yooyu ñu registre bu ñu xas numérisé, indexé ko, registre boobu même su ca dara xewoon, muy les tempéries li ñuy wax ndox wala ak lakk ak lu mën a doon itam, booba sauvé na. Moo tax mu am. Waaw, mais xam nga Touba nag dafa rëy. Donc ñoom moom ñoom daal ñoo ngi fi ba bañ mënuñu ne exactement kañ lañ fi jóge, waaye ñu ngi fi. Suñ fi jóge woon te matul itam dañuy dellu si waat, parce que numériser état civil Touba dafa moytut a ñàkk. Gis nga ñoom ñi ngi ñoom wutal nañ leen benn salle bu baax a baax, wutal leen ay chaise, wutal leen vraiment matériel bi itam am na ci yoo xam ne ñoo ko indaale. Ñoom ñi ngi numériser, ñun ñoo ngi continuer def suñu liggéey. Donc gàllankoor du dara ci liggéey bi.
Moo tax ñu ne daal nañ ko wax askan bi, xamal ne nañ am patience te di leen wax itam ñaax nag te ñuy dem di déclarer xale yi. Parce que Touba kat li fiy déclarer xaw na néew, ndax 42 000 personnes yooyu li muy bari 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 jàpp nañ ne néew na, ndax dëkk boo xam ne nii ñi ngi wax ne ay 2 millions de personnes, te 2 millions de personnes mooy ñu dëkk Touba, mais dafa bari ñoo xam ne nii aussi ñi ngi ci àll bi. Kon xam nañ ne dëkk boobu nit ñi nañ dem bindu ji, nañ dem wut ay këyit, parce que nit ki nombre bi nga am daf lay jox importance ci réew mi. Ginnaaw nag nañ am nañ sëñ bi muy importance boo xam ne c'est extraordinaire, suñ ci boolee nag am nombre de personnes boo xam ne nii moo nekk ci dëkk bi nag, su boobaa vraiment ça sera extraordinaire.